Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Henri Saivet dafa dal di signé contrat wu 2 at ak club bi nga xamante ni muy Pau FC nekk ca Ligue 2 française. Moom Henri Saivet bii nga xamante ni yéen a ngi koy ràññee lool ci équipe nationale bu Sénégal bi ay at ci ginnaaw, gannaaw boo xamante ni ñu bari ràññee woon nañu ko ci li nga xamante ne mooy bal arrêté yi nga xamante ni moo ko doon faral di jël ci équipe bi, coup franc yeeg corner yeeg ya ci aju. Ba yéen a ngi fàttale ko ne sax daana fi dugal ay coup franc direct. Moom Henri Saivet moomu nga xamante ni ñu bari namoon nañu ko, yàgg ko laajte. Moom nag mu nekk joueur boo xamante ni dafa amoon i jafe-jafe ay at ci ginnaaw, nekkoon na ci club bi nga xamante ne mooy Bordeaux, ba foofu la ñu ko ràññee woon avant ñi nga xamante ñoo di Newcastle United di ko dal di signé. Newcastle United ca Angleterre ñoo ko jëndoon, waaye nag 5 at yi nga xam ne def na ko fa, mën nañu wax ne 5 at yi jafe-jafe la, ndax li nga xamante ne mooy temps de jeu moom amul ko woon ak club boobu, mayuñ ko woon chance benn yoon. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moo ko gën a tardeel, indil koy jafe-jafe yu baree bari. Gannaaw ga mos nañu ko fa able tam benn saison ak fi nga xamante ne mooy Saint-Étienne, mu def fi jaloore yu am solo, waaye taxut bi mu delloo ñu jox ko chance am. Contrat ba nag dafa jeex ni ki daaw. Yaakaar naa waxoon nañu leen ko fii bi contrat ba jeexee, ba sax ñu doon wax ne xëy na yeneen club foofu la ca France mën nañ ko signé, waaye mujjul woon signé ak benn club, moom ki nga xamante ne mooy Henri Saivet bile. Kon mën nañu wax ne atum yàllaa ngi nii boo xam ne footballul woon. Léegi nag marché bi day door a ubbi, mercato bi. Léegi moom signé na ak club bi nga xamante ne mooy Pau FC googu nga xamante ni moom yàgg na am ay sénégalais yoo xam ne yàgg nañ fay defi jaloore, ku ci mel ni Moustapha Name bii foofu la jógee ñëw Paris FC. Pau FC googu nekk ci Ligue 2 ba ñoo dal di signé kii di Henri Saivet. Contrat wu 2 at la nag, buñ sukkandikoo ci kayit xibaar yi. Lii nag xibaar la bu neex pour ñi nga xamante ne ñoo ko doon safoo, ak sax li nga xamante ne mooy xibaar bu neex pour équipe nationale bi, ndax xëy na bu fekkente ne amaan na li nga xamante ne mooy temps de jeu ba dégg nga maam dellu si waat ci li nga xamante ne mooy formam, moom kii di Henri Saivet joueur la boo xam ne xëy na dinañu ko soxlawaat ci équipe bi, ndax ku xarañ la, mën na li muy def trop. Voilà, kon moom ni ñu leen ko waxee noonu la, signé na contrat wu 2 at ak club boobu. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Abdoulaye Ñaxate Ndiaye, Abdoulaye Ñaxate Ndiaye moom dafa daal di prolonger contrat am ak Olympique Lyonnais. Moom nag jeune défenseur la sénégalais, toll ci 20 at, 20 ans rek la am. Moom daal dina prolonger ak club boobu nga xamante ni dégg nga mooy Olympique Lyonnais ba dégg nga maam 2025, maanaam 5 at la wala 3 at ci kanam. Voilà, 3 at la daal di yokk ci li nga xamante ne mooy contrat ba, moom défenseur sénégalais bii di Abdoulaye Ñaxate Ndiaye, toll ci 20 at. Ki nga xamante ni itam dégg nga moom la ñuy wax Nuno Mendes, Nuno Mendes bi nga xamante ni joueur Paris Saint-Germain la, wala moom ñoom lañ ko abaloon, ndax Sporting Club Portugal la jógee woon te ñu abaloon ko Paris Saint-Germain, dal dinay dégg nga maam nekk joueur Paris Saint-Germain ci li nga xamante ne moom la ñuy wax permanent deal. Voilà, kon léegi Paris Saint-Germain ñoo ko moom, ndax ñoom dañ leen ko abaloon, moo ànd ak li nga xamante ne mooy option d'achat. Waaye nag léegi ñoom dal dinañu koy jënd ci 40 millions d'euros. Kon day del si foofu nga xamante ne mooy ca Paris, fa lay continuer li nga xamante ne mooy at yi ñu dëkkmal, moom kii di Nuno Mendes, bu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Eder Militao, moom nag dafay dal di prolonger contrat am ak ñi nga xamante ñoo di waa Real Madrid bu 2028, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Li nga xamante ne moo aaju ci prolongation boobule dinañu ko dal di officialiser ci fan yii di ñëw, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax dégg nga Tariq Lamptey, Lamptey bi nga xamante ne moom lañ leen fi waxoon ne dañu ko convoqué woon ak équipe nationale bu Angleterre, muy équipe jeune bi, te nga xamante ne dafa joxoon gars yi nganta woon leen ne carrément kat moom dafa ne ci ay mbir. Voilà, te loolu yëpp ku ne xam na ne mooy këyit yi nga xam ne mooy koy lijjanti ngir war a mën a représenter Ghana. Kayit xibaaru biral na ne kat moom wàcc na foofu nga xamante ne mooy ca Ghana. Moom joueur Brighton bii nga xamante ni anglais ñooy ko doon bàyyi xel lool, mu ne leen fa ñukk ni yàq bu naqari, dal di dem Ghana. Jamono yi muy foofu la ca Ghana ngir war a mën a seetaan match yi nga xamante ni Ghana ñu ngi koy am seen diggante ak Madagascar. Voilà, ak yeneen match yoo xamante ni sax xëy na ñoom waa Ghana war nañ koo am ci fan yile, ndax kat moom li nga xamante ne mooy ay këyitam pareegul de ngir moo war a mën a jouer pour Ghana de. Waaye nag li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam ak li nga xamante ne mooy dégg nga mbëggeel gi nga xam ne am na ko daal ci Ghana moo waral ba teew na ngir seetaan si li nga xamante ne mooy seen match yi. Naka noonu tam mu daal di daje ak ñi nga xamante ne ñooy ay futur coéquipier am ak li nga xamante ne sax mooy ki entraîneur am. Voilà, ngir gën a xamante ak gars yi. Moom ak baayam nag ñoo ànd, buy sukkandeko ci kayiti xibaar yi, ñëw foofu ca Ghana. Jamono yi ñuy waxee ngeen ñoo ngi fa ngir am fay fan ngir war a mën a seetaan li nga xamante ne mooy jongante yooyu le Ghana war a am ci fan yi ñu dëkkmal. Ki nga xamante ne mooy Rafael Leao, kayiti xibaar bi dafa biral ne Manchester City bëgg nañu koo jënd. Manchester City kon dugg nañ ci mbirum Rafael Leao bile. Kayiti xibaar biral nañu ne Raheem Sterling bi nga xam ne benn at a des ci contrat am te jàpp nañu ne amaana du prolongé, moo tax ñu ngi ut ko ko war a remplacer. Te Rafael Leao bu ñi di waa AC Milan moom la ñu bëgg a jënd, moom mi nga xam ne Milan moom nee nañu duñu ko bàyyi mukk mu demee noonu ci dégg nga am lu yomb. Képp ku ko bëgg a jënd di nga teg xaalis bu baree bare. Ñoom sax dañoo waxoon ne carrément kii jaayul, mais ku ne xam na ne léegi marché bi moom xaalis a fiy dox. Boo amee xaalis li nga bëgg da nga koy am, te Man City am nañu xaalis. Ah, lu mën a xew daal ñoom bëgg nañu signé joueur bi le jëlee ko ca AC Milan, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki.
Nga xamante ni itam moom la ñuy wax, dégg nga, Javi Tebas. Tebas mooy président wu La Liga. Voilà, moom nag daal dina yëkkati ay kàddu. Moom Javier Tebas bi le daal di wax ne ñi nga xamante ñoo di Barcelone ñi ngi bëgg a signer Lewandowski de, waaye ñoom ci seen jëm bopp xam nañ li ñu war a def, ndax xam nañ ne Lewandowski moom fii mu ne mënuñ koo inscrire. Voilà, ak benn joueur boo xamante ne Barça am nañ ko fi mu ne mënuñu ko inscrire. Nee na Barça nag ñoom li ñu war a def ñoom xam nañ ko, du dara lu dul jaay ay joueur, foog ñu am ñu génn soog a am ñeneen ñu dugg. Moom du leen wax lan lañ war a def, waaye daal Barça ñoom xam nañ li leen war a def, li ñu war a def. Kon mbirum transfert Lewandowski moom jaaxalul ko, ndax wóor na ko ne Barcelone pour ñu mën ko inscrire foog dina am joueur yoo xamante ne dinañu dem ngir muy soog a mën a dugg ci. Moom mooy président La Liga, kon xam na li nga xamante ne mooy situation bu Barça bu baax. Voilà, kon kàddu yooyu mooy li nga xamante ne gaaral na ko tam mooy lu wér, ndax jamono bi Barcelone ñu ngi defi pexe ngir wàññi yenn ci seen joueurs yi nga xamante ni bokkuñu ci plan déwén bi. Su ko defee ci loolu la ñuy mën a inscrire, comme ni ngeen ko xamee, joueur bu mel Lewandowski bi nga xam ne bëgg nañu ko, ak Franck Kessié bi ñu leen fi doon wax ay fan ci ginnaaw, ak Christensen nga xamante ni ñoom déjà ay joueurs Barcelone lañ, wala bokk déggoon nañu ba signé sax ci li nga xamante ne mooy contrat yooyu, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi. Ba tey foofu la ci Espagne, Real Madrid, kayiti xibaar dafa biral ne kii di Carlo Ancelotti dafa bëgg a téye kii di Dani Ceballos ci club boobu. Daal dina koy dig ne carrément na toog, bu toogee dina ko jox temps de jeu. Nee na ko li nga xam ne dafa joué ren néew na lool, waaye boo fi toogee déwén di nga joué lu gën a bari. Waaye nag ki nga xamante ni mooy kii di Dani Ceballos moom wóoluwul bu baax a baax li nga xamante ni Carlo Ancelotti moo ngi ko koy wax, ndax kat moom dafa nekk joueur boo xam ne dafa bëgg jouer ci Coupe du monde bi ak équipe nationale bu Espagne, te kat loolu ngir mu am ko il faut mu nekk joueur boo xamante ni dafay jouer régulièrement ak club boobu di Real Madrid, te xam ngeen ne loolu du yomb jamono bi. Voilà, looloo tax ba moom kon changé gul li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëggam, te mooy génn club boobu dem feneen foo xam ne dina fa mën a jouer ngir mu war a mën a bokk ci groupe boobu war a teewal Espagne, dégg nga, ci Coupe du monde boobu ñuy waajal. Marco Van Basten dafa yëkkati ay kàddu jëmee ko ci li nga xamante ne mooy cérémonie d'ouverture bi nga xamante ne moom lañ doon amal ci li nga xamante ni moo aju ci finalu Ligue des champions bi le. Nee na UEFA daal, maanaam fépp foo xamante ni gis nañ ne bu ñu fa yërndoo dinañ fa am xaalis rek, ñu ngi fay yërndu jamono bi. Ndax nee na lii nga xamante ni moo koy def muy indi ay musiciens di leen imposer nit ñi, di forcer nit ñi pour ñu leen di seetaan, lii yëpp du dara dul bëgg am xaalis rek. Nee na nit ñi football lañ bëgg a seetaan, nañu leen jox football te génnee fi yi nga xamante ne amul benn njëriñ, indi ay woykat ak fecckat ci stade boo xamante ne nee nañ football moo fa dajale nit ñi. Nee na UEFA ak FIFA yëpp dañ war a bàyyi yi nga xamante ne ñooy koy def ngir lan? Du dara lu dul dajale xaalis. Voilà, lii nag yaakaar naa ne fii bu ñuy xool Afrique sax fii mu ne ñu ngi ko fiy gis, ndax toujours CAN boo amee final wala sax li nga xamante ne mooy ñu war a ubbi li nga xamante ne mooy compétition bi, wala sax tirage au sort yi ngeen di gis rek dañ ko fi faral di def, indi ay woykat. Su ko defee, dégg nga, ñu daal di toj foofu nga xamante ni fa la nit ñi daje balaa ñuy def li nga xam ne bëgg nañu ko def. Waaye daal moom la ne yëpp ay caaxaan la yoo xamante ni utam xaalis dong moo ci dugal gars yi, nañu ko fi jëlee ndax football moo fi dajale nit ñi, loolu la wax. Wahbi Khazri nekk joueur ñii di waa Saint-Étienne, voilà, wala ancien joueur Saint-Étienne, ndax kat jamono bi contrat am jeex na, am na 31 at. Nag kii di xibaar dafa bëri na jamono bi Lille ñoo ko bëgg a signé. Moom Khazri bii nga xamante ni yàgg ngeen ko ràññee foofu la ci Ligue 1 bi mu fi dafi jaloore. Kii di xibaar biral na ne ñii di Saint-Étienne wàcc nañu ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi, waaye contrat moom jeex na te jàpp nañu ne prolongation moom mënu fa am. Moo tax ñu ne Lille ñoo ngi defi pexe ngir signé ko, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fës ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.